Raconte-nous li nga jëlee Kaolack, damaa
Waaw, li ñu jëlee Kaolack, Pape Cheikh, mooy li ñuy déplorer rek, mooy li ñuy déplorer mooy cet gi, wax nañ ko lépp. Xam naa dañ koy wax di gën a ñaax ñi nga xam ne ñooy autorités yi, ñu xalaataat dëkk bi, ndaxte Kaolack nekk na ville religieuse, bari na ay nitu diine yi nga xam ne jaar nañ fa.
Yow mi sax ñu ngi lay déplorer Ay jabaru Bambaloo ji.
Donc côté économie, dama gis ni tamit vraiment jeunes yi amul beneen activité bu ñu def bu dul jaay, ñi ngi dawal Jakarta.
Laa ilaha illallah.
Pape Cheikh.
Mais mu ne mii moo ñu tooñ nag, neexul ba neex daal.
Oui, moo may mën a kay moo ñu tooñ.
Mais mu ne yaa ñu tooñ daal, yàq suñu émission.
Laa ilaha illallah. Ay jabaru Bambaloo ji.
Mais mu ne mënoon na bàyyi bañ jël pause.
Yàq na suñu émission waay.
Ay jabaru Bambaloo ji. Teral nga ma de. Xaw ma ndax lu ñuy maye la wala lu ñuy abale, waaye daal
Yaa ngi seetluwaale.
fi mu ne maa ngi yëg lu garaaw. La ilaha illallah. Kaca cagu ca ho
Modou Ndiaye garaawul, waxal rek.
Waxal moo tax
ho dafa ho ho we àggali, raconte-nous insalubrité dañoo sonn ci yow.
ma ni ngay bàyyi ngelaw li.
Léegi Modou Ndiaye, man li ma bëggoon xam moom mooy est-ce que waa ONAS jóg am nañu ay ci jël nañ ci ay matuwaay pour
Àggalil ci tilim tilim bi. Génnal ci mbalitu Kaolack yi, baax na.
Loolu lañ lay wax, loolu lañ wax. Nee nañ gouvernement bi teg na benn projet bi nga xamante ne pour gën a assainir dëkk bi, ndaxte
Dama rey.
D'accord.
bi ma interpellé seen ki nga xam ne moo leen dirigé ci Twitter, loolu la moo répondre démb. Waaye loolu nag il faut population bi jàpp ci, mu nekk dugal ci seen loxo pour mu gën a mën a xarañ.
Dugal seen loxo.
Waaye boo xoolee tamit vraiment am na yenn édifices yi nga xam ne Kaolack dafa nekk lycée bi nga xam am na fa lycée bi nga xamante ne ñu bari jaar nañ, mooy lycée Valdiodio Ndiaye.
Val
Mais léegi boo fa demee comme musée, pour dire vrai, léegi fa
Valdiodio Ndiaye. Mais
Ah oui.
dem dafa dans toutes les régions, dans toutes les régions.
noonu la war a demee, du Kaolack kese, ah, noonu la war a demee ci dëkk yëpp. Dakar fii boo fi rombee yenn saa yi, boo dee portele carte postale day mel ni mbëbës, ndax mbalit yu bëri. C'est des comportements wu citoyens yi, autorités yi war nañ ci jàpp, mais lépp ci ñun la war a tàmbalee quoi, ci fi ñuy tuur mbalit yi, ci yi ñuy sànni ci mbedd yi.
Citoyen ñooy tuur daal. Dëgg la. Waay.
Démb rek ak bërki démb lañ doon organiser bis ñuy jagleel ramasser ordure. Dëkk yu bëri def ko, France ak yeneen ak yeneen.
Ordure, ouais.
Donc baax na ñu delluwaat ci la ñu nekkee woon à l'époque, di def ay set setal
Mhm.
Waay.
sans pour autant ñu bañ
Set setal.
Complexe.
di xaar ay autorités.
Oui, démb gis naa, oui, démb gis naa xale yi Ndar yi tamit def nañ, commencé nañ ko ñoom déjà.
Voilà, ci acte civique la bokk.
Mhm.
Projet boo xam ne ay jeunes ah ñoo jël seen disposition, jël teg seen moyen, mairie bi accompagner lañ.
Seen camion, jël seen ay pelle ak yooyu.
Parfois mairie bi da leen wax ne carrément, mais ñoom ñooy jël seen moyen di ko def, di ko partager, di wane ni dëkk bu nekk nii la war a mel.
Waay waay.
Donc loolu tamit c'est des choses à
Fi
Actes yoo xamante
suivre,
li ma ciy roccantal
ne.
nekk la li nga xamante ne
sax moom mooy bu njëkkaan sax bu population bi jëloon initiative ba tàmbali, après ci la mairie bi di ñëw ne moom joxe na camion, joxe na brouette, joxe na ay pelle.
Mhm.
Mais il faut que initiative bi di départ
Mhm.
Ak rato, ndeysaan, ni ma gëjee rato ngi am ba tey, ma gëjee gis rato ak ileer
ci ak râteau. Râteau ngi am ba léegi bàjjo. Donc moom ñu tàmbalee ko, buñ ko tàmbalee moom ci boppam daf koy
ak pelle brouette.
aider. Donc ñun it am na ci loo xamante ne aussi ñun ñoo ko war a jël. Ma boo bu ñu nee ASC, le C defe naa culturel lay tekki. Donc loolu tam dafay bokk ci dugg ci environnement wu dëkkin beeg yooyu, ñu xamante ne suñu gox la, ndax maire ba fa la dëkk, waaye moom it nañu xam ne ñun ñoo ko war a jàppale, ndax ñun it ñoo bëgg mu falu nekk maire.
environnement wu dëkk.
Donc am neen initiative yoo xamante ne ki nga fal da nga ko ciy jiitu mu jàppale la.
Mu ñëw jàppale la ci loolu la.
Bu boobaa day am lay sax, bu demee ba ca nguur ba dana mën a wax ne ah, lii ak lii de dugoon naa ko fii, ndax lii ak accompagner tel ak tel ak tel, dana leen yombalal tâche yu bari.
Te defar dëkk sax jarul xëccoo ay affaire politique, jarul xëccoo de defar dëkk bi vraiment nga dëkk ci dëkk bi, ñu ñëpp ñu jàppale ndoolu defar pour
Donc ñu jël initiative. Du politique, du politique, du politique.
Acte bu
dëkk bi.
Waay.
Donc loolu nekk na lu am solo.
noble la rek, waaw.
Beneen affaire bi ñuy terminer rek mooy xanaa port géeju Kaolack bi, port bi mën nañ ko utiliser, pourquoi pas ñu mën a wàññi li nga xamante ne moo nekk fii yi jógee Mali, ñu
Waaw waaw waay.
Mhm.
yóbbu ko ba Kaolack.
Déggoon naa ci projet de, xaw ma nag
Dina permettre aussi am camions yi jaar fii ba Kaolack, ñu éviter au moins am accident yi am yu bari.
ba ak Mali.
Camions yi dañ ko fi dañ koy
Mhm.
Les gros porteurs là.
indi, les gros porteurs dañuy provoquer ay accident yu bari.
Ouais.
Donc loolu di nga ko éviter fii ba Kaolack. Donc de ce fait camions yi dañuy départ Kaolack pour dem Mali. C'est des
Voilà.
Ouais.
projets, c'est des idées yoo xamante ne war nañ ko mën a appliquer quoi, Pape Cheikh.
Déggoon naa ci projet de, xaw ma nag. Déggoon naa ci projet.
Voilà, donc merci Mamadou Ndiaye. Une petite parenthèse bu ñu ibbi woon jëm ci ñàkk set gu ñu seetlu ci ay dëkk yoo xamante ni nekk na ca Kaolack. Kaolack nag di dëkk boo xam ne ni accueillir nañ ñu keroog ba ñëpp bég. Ñu ngi gërëm autorités yi ñu fa fekk yëpp, Kulim Dioum, waaye mention spéciale à Baye Ciss, sama baayu bopp, ci taxawaayam ak ni mu jàppale Groupe Futurs Médias keroog
Baye Ciss.
Liggéey.
bi nga xam ne ni def nañu fa ay fan. Malheureusement jotuñoo sax àggali yéene bi ak yi ñu bëggoon def yëpp, mais xam naa ni beneen yoon ay dàq, ndaxte bëgguñoo yamale décentralisation yi rek ci 15 ans yi ñu fa doon féete bërki démb.
Ndeysaan, ndax dese bi.
Merci Mamadou Ndiaye. Sinon ci wàllu tàggat yaram, ñu waxtaanee basket ak élimination wu mondial Chine 2019, Sénégal mi door démb Nigéria.
Sénégal dañ Nigéria kay da ko dóor.
Voilà, le Sénégal a battu hier par le Nigeria.
Nigéria, effectivement, Nigéria da ko dóor 89 61. Les mais waaye gaynde yi ñoo jël deuxième ba léegi. Dese nañu ñaari match yi nga xamante ni buñ ko gagné war nañ mën a qualifier ci élimination ci mondial bi fas yéene am fële ci Chine. Li ñu ci gën a jàpp rek, démb yeneen match yi nga xamante ni suñu gaynde amal nañ ko, am nañ ci ay ndam, dóor nañu Rwanda, dóor Mali. Démb nag ñu am ñu daal di daanu ci kanamu Nigéria, waaye Nigéria nag équipe moom day concurrence ak Sénégal, moo tax à chaque fois suñu match du yomb. Ñoo ñu éliminé woon ci Afrobasket bi nga xam ne demi-finale moo dooroon Sénégal, dooraat nañu démb ci score 89 61, Pape Cheikh.
Et puis Kaolack la ñuy delluwaat ci wàllu tàggat yaram, def nañu tuuru dëkk bi pour xool évolution wu sport foofu.
Waaw, xam naa nañ ci ñëw guddi mu gën a yaatu, waaye dénk nañ suñu micro ñi nga xamante ni ñooy waa Jamono, muy tout puissant Jamono de Kaolack. Boobu équipe boobu nag moom li mu bëgg mooy jouer les premiers rôles, maanaam bokk ci ñi nga xamante ni ñuy jouer ci élite bi, ñëw Ligue 1, parce que ça fait longtemps nag après gannaaw ay Saloum, ay Mbossé yi, ay années yi nekk ci ginnaaw, amul benn club Kaolack waa bu nga xamante ni dafay jouer Ligue 1. Bii nag projet bi nga xamante ni comme ni ñu ko doon waxee sànq, Baye Ciss mi ngi ci jàpp ak ñi nga xamante ne ay doomu Kaolack ngir gën a yëkkati club bi. Jóge nañ national 1, national 2, ñëwul national 1. Déwén incha Allah ñoom nee nañ dañu bëgg jouer Ligue 2. Mën nañ seetaan waxtaan bi nga xam ne seq naa ko ak Cheikh Sarr mi nga xamante ne mooy coach bu équipe bi.
Mu xumb la bi mu amee, Baye Ciss moo ñëw ci koñ bi ne moom dafa bëgg am projet pour jouer division régionale d'abord. Biñ ko jouer, ñoom ñu yéeg. Amoon na coach bi fi nekkoon bu ñuy wax Badastar, moom moo leen yéegal. Bi loolu amee, man ma ñëw daaw fekk leen national 2. Biñ tiré poule, ñu bokk poule bu métti nag, poule bi nga xam ne dem nga ñaari yoon Tamba, dem nga benn yoon Marsassoum, benn Sédhiou, benn Samine Balante, benn Ziguinchor, benn Kolda. Donc bi loolu amee, biñ compétir, ñun ñu raw, joué demi finale ak Kaffrine, gagné ko, joué finale ak Demba Diop Mbour. Donc di wax ne équipe bi équipe nawetaan la woon au départ. Ku wax nawetaan wax cote de popularité. Biñ ko defee, équipe bi yéeg na ren, donc l'objectif est atteint. Mais bi ma fi waaj a ñëw, dafa am ku ñuy wax Bounama Dieye, moom moo ma proposé woon Baye Ciss, mu oo ma, ñu waxtaan, mu ne ma sama objectif, dama amoon projet Kaolack, mooy créer centre bu mel ni Jàmbaar wala Génération Foot. Mais comme loolu antoogul, léegi ñu mu ne ma naa jël équipe ba entraîner ko. Bi loolu amee, l'objectif a été atteint, Jamono dem ci kaw. Léegi nag di préparer national une bi pour l'année prochaine, incha Allah. L'objectif mooy yéeg, comme ni nga ko waxee, yéeg Ligue 2 d'abord, projeté waat yéeg Ligue 1. Donc d'ici 2 ans bugg nañ jouer championnat professionnel. Donc di wax ne loolu aussi du yomb, parce que cette année aussi tiré nañ poule yi, ñu koy partagé woog suñu naataango, suñu nga xam ne ñu ñoo dëkk ci dëkk muy ASC Saloum, qu'on respecte beaucoup, suñu nit lañ. Donc di wax ne ren l'objectif, c'est ça, c'est de chercher des joueurs, de recruter et de préparer la saison. Mooy li ñuy def door saison bi, jéem ko préparer bu baax pour nga xam ne déwén dañuy ñëw traversé waat, duñ taxawul national une dem Ligue 2.
Championnat bi, 2 ans laa fi joué quoi, ba équipe bi di formé fi lañ nekkoon. Mais franchement parler, championnat bu neex la ñu joué, te jaar naa championnat, mais bii moom franchement duñu am problème mu salaire, duñu am problème mu dara, te esprit de groupe amoon na. Équipe bu neex, saison bu metti, waaw, bu metti lañ joué. Benn sortie dañ am, ñu am défaite, lépp dañ koo gagné. Waaw, def saison bu neex bu metti nag, mais ñu yor ay ambiance bi neex trop, esprit de groupe am, moo ñu may résultat bi. Président bu ñu yor, loolu mooy objectif am, def nañu ñun yéeg la gis, ñun joueurs yi tamit loolu lañ gis, yéeg rek lañ xam.
Voilà, donc AS Jamono ñoom dañu bëgg a dem élite.
Waaw, loolu lañ bëgg ñoom, maanaam bokk ci ñi nga xam ne mooy club yi joué Ligue 1. En tout cas projet bu taxaw la bi nga xamante ni coach bi wax na ko di Cheikh Faye, expliquer seen fi ñu jógee national 2 ba national 1. Ñoom nee nañ dañu bëgg a nekk vraiment club bu mag, te pourquoi pas un centre de formation boo nga xamante ni à l'image de Jambar, Génération Foot, parce que Kaolack vraiment bari na ay joueurs yi nga xamante ni ña nga fa, bari na actuellement ay joueurs yi joué ci championnat bi, Kaolack la ñu cosaanoo.
Bu weesoo football ñu ak basket, ñu waxtaanee handball.
Voilà, handball ñoom problème mu jafe-jafe la ñuy wax, parce que dañu ne dañu manque de moyens ak li nga xamante ni mooy infrastructure yi sax taxaw na, am nañ terrain bi ñuy joué, waaye ñoom li ñu wax moo ne benn ñoom rek ñoo fay club bi nga xamante ni ñi ngi joué élite, maanaam Kaolack handball club mi nga xamante ni ñi ngi ci Ligue 1 bi, maanaam di joué Ligue 1 championnat bu Sénégal. Ñoom nag jafe-jafe yi ñuy wax moo ne toujours problème mu moyen, te parfois nee nañ autorités yi seen subvention yi day am jiixi jaaxa gi ci nekk. Mën nañ déglu ki nga xamante ni mooy président ligue bi, mu indi ci ay leeral.
Bi dañuy am ay jafe-jafe parce que équipe bi doo xoolee ñetteel at ñu ngi ci première division. Jafe-jafe ji ñu am nag du jafe-jafe ay dirigeants yu ko yu mën a yóbbu équipe bi, parce que Yàlla def na am nañ ay dirigeants yoo xam ne mun nañoo xam nañ nu ñuy yoree équipe, am nañ ay entraîneurs yoo xam ne aussi mun xam nañ nu ñuy yoree équipe. Mais jafe-jafe xam ngeen fi ñu am mooy jafe-jafe xaalis. Ñëpp xam nañ ne sport xaalis la, parce que boo yoree équipe d'élite mooy wane ne da ngaa war ji tukki, da ngay war ji fekki ñi lay fekk si. Te.
Te booy fekk wala ñu lay fekk si xaalis moo koy def, te xaalis boobu boo ko amul, pour nga am résultat yi, pour nga exiger ay résultats say athlètes, dafay xaw a metti. Loolu moo tax nag ñi ci profité ji lancer wala appel ci madame le maire, parce que pour wax ko ne ko ñun de ñi ngi liggéey, ñi ngi fi ñu stade bi di entraîner, ñi ngi def lu ñu mën. Bu ñuy déplacé wu dinañ débrouiller lu ñu, mais li ñuy jox comme subvention mënuñu sax yóbbu si Saint-Louis indiwaat ñu, mënut a nekk. Ren équipe bi def na woon dañuy gedd subvention, ma ne leen déet, mënuñ gedd, nañ nangu rek tey muñ te continuer ñu def. Yàlla mu ngi ñuy suturaal. Lii la yéene, lii la ñu yéene, nañ jël te fu ñu dem di ko laaj nañu gën a jàppale, parce que équipe d'élite la te ñun ñu rek ñooy équipe d'élite, te ay jigéen lañ encore, te moom jigéen la te nekkoon na fi ministre de la femme également.
Demoon naa fi présélection en 2016, mais sama bac moo taxoon mënu ma woon dem parce que dafa tombé woon. Léegi de ce fait ñu woo ma laaj ma si damay tàmm bac bi wala handball bi. Léegi ma jël bac bi, à la fin ma mujj jàll sama bac bi ndax moo nekk priorité, ndax lii passion la, waaw. Waaw, moom wax dëgg yàlla xawoon na métti benn côté, parce que dañuy njëkk a xool moyens yi manqué woon na ci équipe bi, te équipe bi da doon doog a door. Dañ doon boole, dañoo boole deux équipes pour mën a jouer championnat. Affaire bi métti daal, ay xale daal, gi nga xale yi fi nekk rek mu xaw a métti. Mais oui, am nañ talent ndax ñu ngi gën a évoluer, ñu ñuy gën a entraîner chaque jour rek talent bi di gën a ñëw. Waaw, te dañuy déggal ñun ñu leen fi jiitu, ñuy xool ci ñun. Kon man gis nga maay jiite ni inspi équipe bi, mooy loolu daal. Non, duma capitaine, duma capitaine, ñoom bëgg a def capitaine, duma capitaine.
Voilà, donc handball ak jigéen ñi, comme quoi c'est un sport boo xamante ni am nañ ci quand même ay talent fii ci Sénégal.
Fii waay, surtout Kaolack bari na fa ay ñi nga xamante ne ñi ngi ci handball bi, foofu la ñuy jóge. Ñenn ñi ñu ngi leen di convoqué d'ailleurs équipe nationale. Boo xoolee ci classement championnat daaw bi, handball ba an Kaolack handball club mi ngi jël cinquième, classement général jël septième. En tout cas loolu mooy wane ni parfois dañu leen di mettre dans les très bonnes conditions pour ñuy gën a mën a évoluer di indi ay résultats yu baax.
Oui, et puis Kaolack dafa bëri ay champion ci wàllu handball. Moi j'en connais tellement, j'ai un papa qui est là-bas, miin handball moom ak beaucoup de sportifs yoo xamante ni ci dëkk boobu la ñu nekk. Merci en tout cas. Daañu ko gën a yaatal tey ci guddi en première partie de soirée ci sport à la une où delluwaat nañu ci lépp loo xam ne ni jëm na ci wàllu tàggat yaram foofee ca Kaolack. Merci Mamadou Ndiaye. 9h42 mooy doog a jot. Ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Après sport ñu waxtaanee.